Bindu ci internet bi te benn yoon lay doon. Sunuy reporter ñoom démb ci voyage inaugural bi ñoom bokkoon nañ ci, dinañ ci ànd ak ñoom ci ab reportage. Samba Sy, jëwriñ bi ñu dénk wàllum xëy mi, moom mu ngi ñaax transporteurs yi ñu def seen kéem kàttan ngir gën a sàmm, gën a dooleel seen i liggéeykat. Naam ñoom yenn ci seen i revendication jot nañ koo saafara. Moom ministre bi jàpp ni code du travail dañ ko war a yaatal, mu dem sax ba protection sociale, ñëw ci secteur informel. Jafe-jafe ci wàllum ndox jot ko nekk na lu méttee métti ca commune bu Mbaam, nekk ca département bu Foundiougne. Forage ba fa nekkoon dafa paan 6 at a ngi nii, ba léegi beneen bañ fa def daanaka ndox ma fay génn dafa wex xat ak xorom. Loolee lépp tënk la, nes tuuti ñu yaatal ko. Soxna si faatu woon fële ca Pout Dagné, nekk ab géwél te askan wa lànk ne kenn du ko fa rob ndax seeni gëm-gëm, nee nañu buñ ko fa robee daf leen di delloo ginnaaw wala lu ni mel. Moom soxna si jot nañ ko jébbal sunu borom ci beneenub village, waaye terewul ay mbokkam yi nekk ca Notto Diobass ñoom ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax la fa xew ak kilifa ya fa fare. Nee nañu taxawee wuñu ci ak fullaak fayda ba lu ni mel bañatee am, rawatina ci jamono ji ñu toll. Dañuy dem ca Thiès ànd ceeg Cheikh Anta Diop Seylatir ci reportage.
Pout Dagné di ab gox nekk ci Notto Diobass. Fii jafe-jafe bu rëy moo fi amoon ci diggante nag ñenn ci ay séeréer ak ñu ñuy wax ay géwël. Ñooñu sax géwël yooyu sax ñoom it ay séeréer lañu, waaye li indi mbir mi mooy soxna su mag nee nañ géwël la, bi mu faatoo ñu fas yéene koo denc ci janaase, waaye nag ñenn ñi dañoo bañ ne nag géwël kenn du ko fi suul, mu indi coow lu rëy ci dëkk bi.
Li xew ci dëkk bi fii rek la xewe. Ñun fii la ñu dëkk, suñu maam fii la dëkk, suñu ñoom papa fii la ñu juddoo, waaye dëkk bi dafa am àll bu ne fële, foofu lañ doon rob bu njëkk, ndax comme li amoon rek ñu ne woon géwél kenn du ko suul fi géer ña nekk ndax day umaate. Àll ba sori na, def na 7 kilomètres wala mu ëpp ko. Buñ fa robee nit dañuy xëy suba teel dem suuliwaat ko, ndax waa dëkk bi dinañ jóg ci guddi gi dem sulli ji ko, am lu ñuy def ci moom, du ñu xam lu ñu ciy def lan la. Lijjanti wuñ ko ba tey. Tey jii encore suñu benn yaay gaañu, ñu ne dañ koy robi fii, ñu ne duñ ko rob. Sous préfet ne bàyyi leen ñu ba suba, àndaat ak waa dëkk ba, xamal nu ñu ne bu leen ko fi rob, dem leen ko robbi ko feenee ba kii yi passé, ba élection yi passé. Suñu yaay ji dee dañ koy galaase di xaar élection wala lan la ñuy xaar. Macky Sall laa bëgg mu dégg lii.
Ak lu mu mënta doon, lu fekkee mu ngi jullit rek, xam nañ ne ab jullit la, war nañ ko mën a rob ci bàmmeel yooyu. Wax dëgg Yàlla, simple maanaam ab géwél la rek, wala suñu maam yi dañ ko doon bañ, kon duñ ko def. Bu boobaa wax dëgg Yàlla loolu amuñ ci islam moom nangul loolu, xamul loolu wax dëgg Yàlla.
Fu mu juddoo du ci biir village bi. Bu juddoo ba pare bu dee ñu nekk non non, bu ñu ko ci village bi ñu ko yóbbu kenn xamul ban l'islam moo ko wax. Da ngay jéngoon ñu ne la armel mixte, les cimetières mixtes, lan moo entre musulman et chrétien. Alors musulman et musulman yoo nga ne non non.
Ci mujjantal gi nag soxna si dañ ne nag géwël la, dañu ko mujj yóbbu ci beneen dëkk bu toll ci 7 kilomètre denc ko fa.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. TER di train express régional démb lañ ko inauguré, mise en service bi it démb la ci ab voyage inaugural. Suñuy reporter bokkoon nañu ci voyage boobule. Ñu gis ni ci biir am na ab équipement, maanaam ay jumtukaay yu mucc ayib ngir fexe ba képp ku ca dugg nga gis ci sa bopp. Diggante Dakar ak Diamniadio saxaar soosu dina ko daw lu toll ci 45 simili. Aminata Mbaare Sow du ñàkk laataa ñuy tàggatoo ñu ànd ceeg moom ca reportage wa illa file guddi. Waaye jàpp leen ni ñi bëgg a dugg ci saxaar soosule ci 15 fan yi ñu ne képp ku ci yéeg doo fay dara, faaw nga dugg ci plateforme bindu ba noppi, te boo bindoo benn yoon képp nga ko mën a def, maanaam boo xasee ba yéeg benn yoon fay te doo fay, kon dootoo ko defaat. Benn yoon kese la gratuité boobu lee di am. Loolu tamit dinañ ko yaatal. Waaye TER bi, kii di docteur Babacar Diop jiite FDS les Guelwaar, moom dafa jàpp ni yëf yi yàq bu mag a mag la. Li mu gis mooy moom mi bàyyeekoo ca Thiès, li ñu waroon def mooy gën a suqali lii di chemin de fer muy autorail bi. Moom docteur Babacar Diop moo doon ganu Info du matin, Info Matin. Dañ koy déglu ci micro Chérif Dia.
TER bi damay jàpp ni ñi ko taxawal bañ koy xalaat di ko indi Sénégal, intérêt Sénégal taxul woon ñu jóg, ndax bu fekkoon intérêt Sénégal leen taxoon a jóg, doon nañ xam ni Sénégal amoon na yeneen i yitte yoo xamante ni ci lañ waroon a taxaw, mooy chemin de fer, parce que alal ji ñu dugal ci TER bi, buñ ko defoon ci chemin de fer bi, doon na may chemin de fer boobu ñu yóbbu ko ba Bamako, ay dëkk yu mel ni Thiès, ay dëkk yu mel ni Guinguinéo.
Ay dëkk yu mel ni Gossas, ay dëkk yu mel ni Tambacounda man ci soqali ko, mu créer ay junni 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 emploi. Alal jooju jàpp naa ni mënoon nañ jël chemin de fer ñu yóbbu ko ba Casamance, désenclaver région Casamance, mais fexe ba li nga xamante ni mooy ay fruits yoo xamante ne ay mango di nëpp biir Casamance, train bi doon na mën a permettre ñu sauver loolu. Mais train bi doon na mën a permettre aussi ñu industrialiser Sénégal, ndax réew mi mënta développer lu dul dafa am industrie, dafa am industrialisation. Ca industrialisation mënta am sans les chemins de fer.
Ñu wax ci wàllum dem beeg dikk bi ba léegi, waaye ci leneen. Kii di ministre du Travail et du Dialogue social, moom li muy woo transporteurs yi mooy ñu gën a wekk seen i liggéeykat, def leen ci ay anam yu mucc ay bu ñuy liggéey, ndax ginnaaw ñoom yenn ci seen i jafe-jafe ak seen i revendication jot nañ ko satisfaire fan yile. Moom Samba Sy dafa gis ni code du travail dañ ko war a xoolaat sax, dem yaatal ko ba protection sociale dem laal ñi nekk ci secteur informel bi. Da doon jiite benn atelier bu ñu jagleel rapport annuel performance 2021. Dañ koy déglu ci micro Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye ca Mbour.
Transporteurs yi am na waxtaan wu am solo boo xam ne am nañ ko. Am na ci loo xam ne moom la ñuy laaj lu yenu maanaa la. Ne nañu xaw nañu sonn ci mbir ñi nga xam ne noonu lañ leen di saytoo si yoon wi. Président de la République tontu na leen tontu bu leer, mooy dañuy jéem a joyanti poste de contrôle yi, wàññi leen, fexe ba ñi nga xam ne douane yi ak waa gendarmerie ak ñeneen ñu mel noonu, ñu eaux et forêt, ñoom ñëpp ñu nekkandoo ci ay postes yoo xam ne yu ñu ràññee la ñu def ko. Loolu nekk benn. Waaye itam biñ ñëwee di waxtaan ak ñoom, nee nañu tam ñenn si ñoom ne nañu dañuy laaj maanaam ñi fay liggéey ñu def leen ci ay conditions yu baax. Ñun suñu bopp ñu ne loolu kay maanaam lu ñu nàmm la, ndax loolu nag ñi nga xam ne ñooy xëy la ñoo ko war a def. Dañu natt ne ñun waa ministère du Travail am na lu ñuy xaar te lu diis la, mu am solo, amal solo waa réew mi yëpp. Leen li nga xam ne lim nañ ko ci mooy mbiru code du travail. Il faut code du travail bi ñu xoolandoo ko, ñu jéem ko joyanti. Li ko indi mooy addina mooy dox te am na yu bees yoo xam ne mooy dugg, ay laaj yoo xam ne il faut ñu am ci tontu. Loolu nag liggéeykat yi, seen i njaatige, waa gouvernement bi ñoo ko war a defandoo. Waaye du loolu rek, waxtaan nañ tam ci mbiru protection sociale bi nga xam ne war nañ ko gën a yaatal. Boo déggee liggéeykat, du rek koo xam ne mu ngi ci champ li ñuy naan formel, mais ki nga xam ne day xëy si tool ya, ki nga xam ne day jaay si jëba, ki nga xam ne maanaam mu ngi liggéey ci gaaraasam, ñoo ñëpp aajo na ñu am à la retraite, aajo na ñu am couverture boo xam ne couverture sociale la, boo xam ne bu ñu feebaree dinañ mën a.
Mu doon Samba Sy, ministre du Travail, du Dialogue social et des Relations avec les institutions. Ñu wax ci liggéeykatu Sonatel yi, jaarale ko ci amical bi ëmb cadre yi. Ñoom tey jile ci suba dañoo amaloon ab toogaanu ñaxtu. Gis ngeen ko noonu ak seen i musóor ki morso yu xonk ak t-shirt yu xonk. Tey ci buntu makkaanu këru liggéeyukaay boobee ci boppam lañ doon naqarlu. Ñu ne 10 milliards ak juróom benn yi ARTP, Agence régulation des télécommunications et postes, muy ab amende bu alamaan bu mu leen teg, ndax ñu ne qualité réseau beeg yu ni mel. Fan yële weesu, moom ak ñeneen ñaari opérateur lañ teg ay daan. Ñoom nag xaalis bi dañoo jàpp ni dafa takku. Loole moom lañ doon naqarlu ba bloqué nañu sax ab diir circulation bi, maanaam dem bi dikk bi ci VDN bi nga xam ne soriwul dara ak siège bu Sonatel. Jot ci ndox mu baax nekk na lu jafe ca Ndaam, nekk ca département bu Foundiougne, ab commune la. Mbaam moomule forage ba fa nekkoon ci atum 2015 dafa paan ba fi ñuy waxee ak yow. Am na yéen am na beneen bu ñu fa taxawal, waaye ndox ba cay génn dafa wexaat ak xorom. Askan wi tey jile jóg bëgg ñu indi ci ay saafara. Ngor Jonn lañ ciy déglu, moom mooy président Alliance pour le développement du département de Foundiougne, ci micro Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
2015 ba tey la suñ forage panne. Naam sax état def na, parce que gas na forage bi yàqu, loolu effort la woon. Waaye gas forage bi yàqu warul tere nga bàyyi population pendant 5 ans, pendant 7 ans amul ndox, mënut a nekk. Te gis ngeen que ndox mooy source et koom-koom. Koom-koom bu amee si dëkk, ndox may tax activité économique bi. Ndox bi lu mu ci def dafa yàgg, dafa métti. Donc moo tax tey fu mu nekk nii alternative ak solution mun na taxaw bu fekkente ne nangu nañ ñaar. Bu forage bi mun ta ñëwaat, ñu jëlee ndox fu sori, transféré ko, indi ko fii. Nee naa sànq ne Foundiougne am na ndox, métti na jikkoy, parce que fleuve Gambie ndox mu saful xorom la, wala boog teneur en ndox mi mun nañ ko transformer ba nit yi di jëfandikoo. Loolu bu munta am, géej gi nekk suñ ginnaaw, xarala yi tey maye nañ ñu mun ka jëfandikoo ba jox ko nit ñi naan ko, jëfandikoo ko, liggéey si. Te loolu fu ñu dem jooy nañ ko fi.
Fu ñu xam aussi woot nañ fa, parce que loolu mooy suñu cër. Boo dëggee si dëkk, ab problème am, ngay doomu dëkk ba, foo ko yaakaaree da ngay dem foofu.
Ca région bu Kaffrine la ñuy dem, rawatina ca Malem Hodar. Foofu lu toll ci 150 ci ay ndaw la ñu tàggat ci naka la ñuy def ba yar jën, muy di projet boo xam ne dinañ ci def seen kéem kàttan ba ña fare ca boor boobule dootuñu ñàkkati jën, waaye tamit ay ndaw ñu bëri dinañ am xëy. Kilifa ya fa nekk la ñu bëgg it mooy état bi gën leen a dooleel, jaarale ko ci ay financement ngir projet boobule gën a mën a dox. Reportage ca Malem Hodar, Omar Ndiaye ak Boubacar Fall Bopp.
Toll nañ ci 150 ndaw jóge ci département Malem Hodar ak Kaffrine, ñu tàggat leen nag ci mbirum yarum jën, waaye tamit jébbaleen ay lijaasa.
Te ñun muy projet bu ñu itteel, nga xam ne Saalum fii ñun amuñu géej, te wax dëgg Yàlla bi ñu gisee ñu def ko ci yeneen gox yi nga xam ne amul géej, lu mun a nekk la. Tey ci ndimbalu li nga xam ne mooy Marème Rema développement, di mouvement bi nga xam ne président Macky Sall reconnaître na ko, Marème Faye Sall reconnaître na ko. Ñu formé fii li nga xam ne mooy région Kaffrine, département Malem Hodar, 150 personnes yi nga xam ne ni formé nañ leen ak ndimbalu 3FPT. Ba tey ñu ngi leen jox attestation quoi. Am nañu yaakaar ne président dinañ si accompagner, formation bi dana am suivi.
Gannaaw formation bi nag, ñu war leen a gunge ak i ay financement, moom la député Malem Hodar bi di sàkku.
Formation bi def nañ ko ci 2021 fin de budget bi. Waaye formation bi ñu ngi xaar financement yi ñëw, parce que 2022 bi wote nañ budget yi te bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ko wote. Kon li ñuy ñaan président de la République mu accompagner jeunes yi ak xale yi ci région Kaffrine pour mën leen a financer, parce que ñun amuñ géej. Wax naa leen sa assemblée ne leen am nañ ay xur yoo xam ne bu ñu aménagé woon xur yooyu dana mën a am ndox, danañ ci mën a yar jën, danañ ci mën a bay noor, di ci bay nawet.
Lu nu mel nag, su fekkente ne yemb na, jën yi daan jéggaani Kaolack mu dàkk, ndaw yi nag mën a jékki ci seen gox ngir mën ko soqali, rawatina département Malem Hodar bi nga xam ne bëri na lool lu mu tumaranke.
Jërëjëf Omar Ndiaye. Lenn lu ñu seetlu mooy fitna ak xorñooñal bi ñuy teg soxna yi ci seen kërub liggéeyukaay delluwut ginnaaw benn yoon. Point focal bu CNTS FC jàpp ne yëf yi mi ngi am ba léegi, te lu ci bëri soxna yi muy dal duñ ko ñemee wax, ndax ñaare dañuy xalaat ni mën nañ cee ñàkk seenub xëy. Mu nekk ab jafe-jafe ngir lijjanti ko. Coordonnateur réseau national soxna yi nekk ay syndicaliste, li ñu bëgg mooy ñuy doxal bu baax convention 190 bu Organisation internationale du travail. Ñoom soxna yooyu lee amaloon nañu ay bés ngir sensibiliser liggéeykat yi seeni morom ay soxna ci convention yu OIT foofu ca Kaolack. Pambay Diaw ak Fally Gaye.
Réseau des femmes syndicalistes ñoom nee nañ mënatum ci violence yi ak harcèlement yi nga xamante ni jigéen ñi dañ koy dund ci seen bërëbu liggéeyukaay. Bu sukkandikoo ci point focal CNTS FC fii ci Kaolack, jigéen ñu bëri dañuy dund lu mel noonu te ñu ci bëri ñemewuñ koo wax ndax rek dañuy xalaat a ñàkk seen liggéey.
Bërëbu liggéeykaay boo gis rek am na ñoo xam ne tey ji ñoom lépp lu ñuy def rek dañ koy def pour xoqatal ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ay liggéeykat. Donc ñu seetlu ne loolu ba tey mu ngi continuer di am ci suñu biir liggéeyukaay yi. Te nit ñi des fois dañuy ragal ñu dàq leen ci seen bërëbu ragal liggéeyukaay yi, dañuy ragal ñàkk seen liggéey, moo tax yu bëri duñ ko ñemee dénoncer.
Jafe-jafe yooyu nga xamante nii nag moom la jigéen ñuy dund indi njàqare ci réseau bi. Coordonnatrice nationale des femmes syndicalistes di xamle ne jot na nag nguuru Sénégal mu ratifié convention 190 de l'OIT.
Ci plan d'action bi ñu jël ci convention 190 bi nga xam ni day ko dafa nekk ci xeetu métital yi ak xeetu yenn xeet yu bon yoo xam ne dañ koy teg ci nit ki ci bérébu liggéeyukaayam. Waaye li ci ëpp nga xam ni ay jigéen lañu wala ñoo xam ni dañoo am ay laago wala yooyu, ñoom ñoo ci gën a bénéficier wu, ñoom ñoo koy gën a sentir. Pour ñoom tamit ay plaidoyer lañu bëgg a porter, ndax xam ngeen ni convention bi ak recommandation 206 bi, chef de l'État rek moo ko mën a ratifier.
Réseau des femmes syndicalistes nag ñoom nee nañ dañuy wéyal sensibilisation bi ci jigéen ñi ci lan moo nekk ci convention internationale du travail bi. Su ko defee rek bunduxatal gi nga xamante nii moom lañ leen di def ci seeni bérébu liggéeyukaay mu mën a jeex.
Ñu dem fële ca bët gànnaaru réew mi, ca Ndar, rawatina benn village bu ñu naan Ndiaténe. Ña fa yeewoo wala ña fa dëkk dañoo bëgg a suqali bu baax a baax seenu gox. Ñu amal ay journée consultation gratuite. Ñoom docteur ya fa nekk, bëri na ay jàngoro yu ñu gis ci askan wi, lu ci mel ni ay diabète ak maladie yu laaleeg hypertension ak yi nga xam ne ci ndox lay bàyyeekoo, lu ci mel ni ay bilharziose ak poussière bi ñu nemmeeku fan yi yëpp te muy bàyyeekoo lu ci mel ni fële ca Mauritanie, lu ci mel ni it ay jafe-jafe yu ñeel xëtër gis nañ ko fa it. Reportage bu Ousseynou Diop ak Habib Seck la ñuy seetaan.
Ndaw yi nekk ci Njateen bootu ci benn kuréel ñoo amal ndaje bu nu mel, saytu wér-gu-yaramu askan wi, waaye tamit àddu ci jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi moom la ñuy dund.
Ci feebar yi nga xamante ni nag gis nañ ko, bokk na ci diabète ak hypertension.
Lu ci gën a bëri mooy l'hypertension, mooy tension buy yéeg, ak ñi am diabète. Vraiment gis nañ ni bari na ci zone bi loolu. Xëy na loolu nag, xëy na alimentation bi bokk na ci, mais aussi ñàkk moyen pour xool de temps en temps aussi bokk na ci.
Yeneen i feebar daal leen di sonal, bokk na ci lii di bilharziose, poussière bi na mu jóge ca Mauritanie di ñëw fii la itam doon li leen indil ay jafe-jafe.
Zone bilharziose bëri na fi parce que aussi ay baykat ñoo fi dëkk, dañuy fréquenter ci ndox bi, ci la ñuy yendu. Donc fi gis nañ daal ñett yooyu mu gën a bëri. Maintenant nag ak poussière bi fi nekk aussi, am na ci yoo xam ne dina am feebar yoo xam ne feebar dënn lay doon moom sax ak yooyu. Zone bi ni mu mel, ni mu bindoo, moo tax loolu yëpp ñu gis ko ci vraiment.
Ñoom ndaw ñi nag daan nañuy àddu ci lu jëm ci wàllu ëllëgu dëkk bi. Ñu ni jafe-jafe ya bokk na ci poste de santé boo xamante ni war nañ ko defaraat, waaye tamit recruter seen sage-femme bi nga xamante ni am na fi 18 at ba léegi kenn waxul ci mbiram. Bëgg-bëgg mooy sunu sage-femme bi nañ nu ko recruter, ndaxte 18 at gi nii mu nekk fii, waaye ba léegi kenn waxul ci ay mbiram, kon nañ ci taxaw.
Ñu am benn tali boo xam ne dañ koy relier ci diggante santé bi ak tali bi pour que accès bi mën a gën a yomb. Poste santé bi bari na lu am na lu bari loo xamante war nañ ko mën liggéey ci biir poste santé bi, ci biir poste santé, parce que loolu aussi nekk na loo xamante ne tey buñ ko defee réfection bi bu amee te mu am gën a am ouverture. Wax dëgg Yàlla, gëm naa yaakaar ne district sanitaire di Ndiétène dañ koy dégg fu sore daal.
Fii nag ñoom ndaw ñi daan nañuy takku ni la ñu gën a soxla bokk na ci Njateen ñu mën ko soqali, ndaxte dëkk la boo xamante ni la mu am ci naataange dafa bare.
Jërëjëf Ousseynou Diop. Léegi léegi dañuy dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye ci li yëglekaay yi xëyee tey.
Jërë ngeen jëf. Li dajale woon réew mi démb ci la yéenekaay yëpp xëy daje daanaka mu di inauguration bu train express régional bi. L'Observateur nañu xew-xew yi la ñu gonte woon démb ca Diamniadio ci teewaayu njiit réew mi Macky Sall. Ci ay kàddoom wax na fa juróom-ñaari illa yi ñu gën a sukkandiku ba tax ñu indi fi TER bi. Wax na ne saxaar gi Diamniadio la yemagum, waaye danañ ko yóbbu ba mu yegg aéroport Diass. Bu ñu ci jugee fexe nu mu demee ba Mbuur, jàllit ba Kees. Ci xët mu njëkk Soleil national, kàdduy président national ba tey, li amoon démb li mu ko jàppe moo di beneen bés bu fenkati ci suqaliku réewum Sénégal. Président de la République ne ñoo ngi waaj a sóobu ci phase 2 bu TER bi, jëlee saxaar gi Diamniadio yootaan ko ba aéroport Blaise Diagne. Partenaires yi ciy gunge Sénégal ñu ci mel ne waa BID wax nañu 70 milliards ak juróom-benn yu teg 500 millions yu ñu ci bëgg a dugal. Waa BAD ñoom it di Banque africaine de développement xamle nañu 60 milliards yu ñu ca bëgg a jàppe. Yéenekaay bi nañu xamle nañu ca ndajem démb ma it yeneen juróom-ñaari train yu war a ñëwaat ngir TER bi mën a yegg ci AIBD. Saxaaruk TER gi deqi démb, Soleil national mi ngi ñuy fàttali ne may nañu nit ñi 15 fan yoo xam ne dinañ ca mën a dugg yi wajaasi te duñu fay dara. Jëf jooje sargal Sénégal dañu ko tudde. Walf Quotidien nañu waaye njiit réew mi di Macky Sall wax na lu leer démb, dànkaafu na nit ñi ci ñu waggar ci saxaar gi, fonk ko, bañ ko yàq baa ñu ko yàqate. Tër bi nañu ndax Yàlla TER bi teer na. Ci xët mu njëkk Libération, président Macky Sall ma ngi fay wax ne ku tuuti bët du mën a def lu rëy. Moom borom bët bi di Macky Sall la Sénégal nee nañu li muy wax jamono ji moo di modernité, maanaam méngale léppi réew mi ak jamono. L'info gis ne Macky Sall dugg na ci histoire, taarix jàpp na ne ci ak ayam ci la train express régional njëkk a déqee ci réew mi. Vox Populi nañu sémbu di projet yi gën a bari jalte-jalte ci réew mi di train express régional bi. Njiit réew mi Macky Sall leeral na démb fi TER bi jaar yépp ba tax tey ji mu taxaw, li ñu daj ci liggéey bi, li ñu ko liggéeye, la ci dem ci koppar ba ci li ci war a xëy di liggéey ci ay doomi réew mi. Suur soo mel ne ku naan ñu njiitu réew mi Macky Sall tontu na ay bañam, ndax saxaaram gi di train express régional bi bari nañu ko gëmul woon, waaye yay na leen bi mu ko inauguré démb. Ci ndajeem inauguration ba, journal bi nañu dem na bay wax ne moom président dana def léeg-léeg buy dem Diamniadio dugg ci train express régional bi. Sàkku na koy ci ay ministre am ngir ñu koy defee noone, ndax jàpp na ne ñoo war a wan askanu Sénégal yoon wi. Enquête dina kay bind ci xëtamu njëkk ne saxaar gi déqi na démb. Beneenub yéenekaay di Bés bi ne ko TER bi léegi doonatul lu ñuy laam-laamee. TER bi di train express régional bi réalité la ci réew mi. Sud Quotidien xibaar ñu ne ñi nga xam ne projet TER bee tax ñu tuxal leen, ñu naan leen ay impacté, président Macky Sall nee na état bi dina taxaw ci seen wet, taxawu leen ni mu ware, régler cas yi ci am yépp ba ci bi ci gën a ndaw. L'Observateur dellu si waat ci xew-xew yoon démb, toppal ñu tànki Amina Mansour Sène di ndaw si doon dawalal président Macky Sall saxaar gi. Mi ngi ñuy waxit moom L'Observateur message bu fort bu Youssou Ndour bi woon démb te mu tënkoon ko ci ñetti jamono: démb, tey ak ëllëg. Bu ñu naan démb, li ñu weesoo tax. At mi ñuy waaje weesu di 2021, journal La Tribune mi ngi ñu koy xaymal. Li mu ci jàpp moo di at mi miti lool ci askan wi, dund gi dafa gën a seer, nit ñi bëgg yu bari duñu ko mën a am, ñu bari ci askan wi liggéeyatuñu ndax entreprise yi ñu doon liggéey ay jafe-jafe tax nee nañu far ràpp tëj. Ñu ne déet na waaye gerew yeeg ñaxtu yeeg xultu yi mel ni tulleeg màlle ci réew mi ci 2021 gi. 2021 googee journal Le Mandat jàpp na ci yeneen yu gën a garaw. Ubbil yéenekaay bi, nee nañu 2021 at la moom mënee su ko tudd te xel du dem ci xiif bu rëy bi fi nit ñi dund, ba deret ju bari ji tuuru ci réew mi, wala diplomatie réew mi gàkk-gàkk yu bari yi ci am, wala boog ci détournement di jalgati yu rëy yi feeñ ci alalu réew mi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, sant ko yéen itam, yéen ñi àndoon ak ñun ci xibaar yi. Rédaction bi di leen dig daje incha Allah à partir de 19h. Léegi léegi dañ leen di bàyyi ak Pape Cheikh mu wëyal Midi Plus, di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm. Pape Cheikh, voilà, yaa ngi may dégg bi la yoon.
Maa ngi lay dégg mais faiblement.
Ah bon, xaaral ma yuuxu kon. Est-ce que du man mii la sama baat bee xaw a dee tamit?
Defe naa loolu la. Yow fi mu ne sa baat bay souci technique bi kon.
C'est ça.
Merci Nata.
Merci.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, gërëm itam rédaction bu Télévision Futurs Médias. Dig daje gi ak yéen, wax nga ko léegi, ca kanam lay doon soir d'info ak ñaari jotaayu xibaar yi, bu wolof ak it bu français bi. Sinon mën ngeen wéy di yër suñu.